Turam ak santam. Di nuyu aussi tamit suñu papa yi ñu dajale fii, ci mel ni Père Bassirou Babou, Père Max Mbargane, ak Père Bourkhane ak ménagères yi fi te Pape Diagne Seras. Bu ma limee dinaa juum. Ba tax na li ñu dajale fii lépp, wax dëgg Yàlla, ngëneel la, ngëneel la boo xamante ne mooy ci luñ nekk ak coono yi nga xamante ne ñoo ngi koy daj ci làmb, muy coono yi metti, rawatina ñi nga xamante ne ñooy mbëri ndaw yi. Man li may gën a am xel bu dal mooy ménagères yi nga xamante ne ñooy ménager seen mbër, encadré leen, di tëgg ay mbapat ngir lancer seen mbër. Boo nee nag ngir lancer seen mbër, Père Max Mbargane doy nañu exemple, ndax tey en tant que ménagère bëgg làmb, di organiser ay mbapat, di jàppale ay mbër ba mbër bi génn, kooku bu ne leen ménagère la, da nga koy gëm. Ménagère kenn du ko lam-lame. Suñu père Basirou Babou bi ñu toog, ménagère kenn du ko lam-lame. Père Bourkhane, ñoom ñëpp baaxum, maa ngi jégalu. Ah.
Père Bakhoum.
Père Bakhoum, maa ngi tuub. Ba tax na daal ñii li ñuy jànkoonteel ñun ñëpp ci làmb, ñëpp xam nañ ko, mooy ci ay coono. Mbër amul këdd ci CNG, mbër amul gëdd ci làmb ji. Te buñ nee nag làmb, promoteur la ak mbër. Di nuyu promoteur yëpp ñu fi dajale. Mais nag coono yi ñu nekkee, ñoo ngi koy yàgg xeex depuis suñu jamonoy bàyyi, du ko yàgg xeex, du ko yàggee suwaar ba Yàlla dogal lii muy dugal. Madame de ministre ne tànn leen ku leen neex ak ku leen doy, mais ñun ñëpp suñu xel ci Malick Ngom la daj, ci jikkoom, ci comportement am, ci rafetal, ci mbër bu amee problème ci biir géew sax da nga koy gis nu muy calmer gaay ak di dalal gaay. Kon donc bu ñu nee kii jar naa fal, jar naa fal. Di gërëm aussi tamit Gris Bordeaux bi nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne mooy lutteur en activité. Gis nañ coono yi mu ciy daj ba jamonoy Alioune Sarr ba mu fi nekkee, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo apporter combat bi, mu génn kaas wax li nga xamante ne ay coono ñuy daj. Bii passé rek gis ngeen man li ma ci wax, parce que ragaluma ko, tiituma ci, mais bu ma ci tegee sax ay daan jaral na ma ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw, parce que Yàlla moo fi nekk. Buñ demee nag nit ci li nga nekk gisoo ci sa bopp, ñu la ci maltraité, loo def ñu dagg la, boo tëbee ñu dagg la, sondel ñu dagg la, furnu ñu dagg la, ànd ñu dagg la, seetu ñu dagg la, ñun fa lañ jëm. Te loolu ñuy dagg budget la, budget la bu takk boo xamante ne dañ koy jël ci ay mbër. Mais mbër bu préparé combat rek dugg fu mu war a dugg, ànd ak ay mbokkam, lan lay desee? En même temps ngay gis promoteur boo xamante ne ay yenn promoteurs yi di dagg, di jël ay billets di ko jox mbër mi. Loolu CNG yëkku mu kaas koo xamante ne dafa war a entraîner, di préparer combat am, naan day ñëw di jaay bi billets yi di ñëw biir CNG, CNG di ko xam dëgg ci tànkam, ñu ànd ak nekk lobby. Kon gars yi, dama ne wax ji mënut a bëri ndax guddi na, waaye ñun ñëpp Malick Ngom lu ñu àndal tey ak suba ak gannaaw suba. Kon donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mbëri fi dajaloo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne combat bi apporté nañ ko, jàpp ko ngir jéem a li ñu bëgg, Yàlla suñu borom jàppale ñu. Di gërëm aussi tamit promoteur yi nga xamante ne ñoo fi dajale, di ko teg nuyoo bi ci loxo Baye. L'an 2000 maa ngi lay nuyu ak sa ñaawaay, jërëjëf.
Da ngay toog ne.
Waaw, non, vas-y.
Viva la révolution.
Asalaamaaleykum.
أعوذ بالله من سميع عليم من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Il faut que ma muslu. Allo?
Gars yi, écoutez waaye gars yi.
Il faut que ma muslu parce que dama yeewu suba teel, sama ñaari xarit dee. Moo tax il faut ma muslu moom. Di ziar ñëpp.
Di xam turam ak santam. Di nuyu aussi tamit suñu papa yi ñu dajale fii, ci mel ni Père Bassirou Babou, Père Max Margan, ak Père Bourkhane ak ménagères yi fi te Pape Diagne Seras. Bu ma limee dinaa juum. Ba tax na li ñu dajale fii lépp, wax dëgg Yàlla, ngëneel la, ngëneel la boo xamante ne mooy ci luñ nekk ak coono yi nga xamante ne ñoo ngi koy daj ci làmb, muy coono yi metti, rawatina ñi nga xamante ne ñooy mbëri ndaw yi. Ah, man li may gën a am xel bu dal mooy ménagères yi nga xamante ne ñooy ménager seen mbër, encadré leen, di tëgg ay mbapat ngir lancer seen mbër. Boo nee nag ngir lancer seen mbër, Père Max Mbargane doy nañu exemple, ndax tey en tant que ménagère bëgg làmb, di organiser ay mbapat, di jàppale ay mbër ba mbër bi génn, kooku bu ne la ménagère la, da nga koy gëm. Ménagère kenn du ko lam-lame. Suñu père Basirou Babou bi ñu toog, ménagère kenn du ko lam-lame. Père Bourkhane, ñoom ñëpp baaxum, maa ngi jégalu. Ah.
Père Bakhoum.
Père Bakhoum, maa ngi tuub. Ba tax na daal ñii li ñuy jànkoonteel ñun ñëpp ci làmb, ñëpp xam nañ ko, mooy ci ay coono. Mbër amul gëdd ci CNG, mbër amul gëdd ci làmb ji. Te buñ nee nag làmb, promoteur la ak mbër. Di nuyu promoteur yëpp ñu fi dajale. Mais nag coono yi ñu nekkee, ñoo ngi koy yàgg xeex depuis suñu jamono yi bàyyi. Du ko yàgg xeex, du ko yàggee suwaar ba Yàlla dogal lii muy dugal. Madame de ministre ne tànn leen ku leen neex ak ku leen doy. Mais ñun ñëpp suñu xel ci Malick Ngom la daj, ci jikkoom, ci comportement am, ci rafetal, ci mbër bu amee problème ci biir géew sax, da nga koy gis ni muy calmer gaay ak di dalal gaay. Kon donc bu ñu nee kii jar naa fal, jar naa fal. Di gërëm aussi tamit Gris Bordeaux bi nga xamante ne mooy président bi nga xamante ne mooy lutteur en activité. Gis nañ coono yi mu ciy daj. Ba jamonoy Alioune Sarr ba mu fi nekkee, bokk na ci ñi nga xamante ne dañoo apporter combat bi, mu génn kaas wax li nga xamante ne ay coono ñuy daj. Bii passé rek gis ngeen man li ma ci wax, parce que ragaluma ko, tiituma ci, mais bu ma ci tegee sax ay daan, jaral na ma ko ngir ñi nga xamante ne ñoo topp suñu ginnaaw, parce que Yàlla moo fi nekk. Buñ demee nag nit ci li nga nekk gisoo ci sa bopp, ñu la ci maltraité, loo def ñu dagg la, boo tëbee ñu dagg la, sondel ñu dagg la, furnu ñu dagg la, ànd ñu dagg la, seetu ñu dagg la, ñun fa lañ jëm? Te loolu ñuy dagg budget la, budget la bu takk boo xamante ne dañ koy jël ci ay mbër. Mais mbër bu préparé combat rek, dugg fu mu war a dugg, ànd ak ay mbokkam, lan lay desee? En même temps ngay gis promoteur boo xamante ne ay yenn promoteurs yi di dagg, di jël ay billets di ko jox mbër mi. Loolu CNG yëkku mu see kaas koo xamante ne dafa war a entraîner, di préparer combat am, naan day ñëw di jaay bi billets yi di ñëw biir CNG, CNG di ko xam dëgg ci tànkam, ñu ànd ak nekk lobby. Kon gars yi, dama ne wax ji mënut a bëri ndax guddi na, waaye ñun ñëpp Malick Ngom la ñu àndal tey ak suba ak gannaaw suba. Kon donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Mbëri fi dajaloo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ne combat bi apporté nañ ko, jàpp ko ngir jéem a li ñu bëgg, Yàlla suñu borom jàppale ñu. Di gërëm aussi tamit promoteur yi nga xamante ne ñoo fi dajale, di ko teg nuyoo bi ci loxo Baye. Ah, l'an 2000 maa ngi lay nuyu ak sa ñaawaay, jërëjëf.
Da ngay toog ne.
Waaw, non, vas-y.
Oui, président. Oui, président. Oui, président.
Asalaamaaleykum. Aouzu billahi min samii alim min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Ma sha Allahu la quwwata illa billah. Il faut que ma muslu. Allo.
Gars yi, écoutez waaye gars yi.
Il faut que ma muslu parce que dama yeewu suba teel, sama ñaari xarit dee. Moo tax il faut ma muslu moom. Di ziar ñëpp. Di xam.